Di wax ni nit ñiy wër di wax naan Tafa Gueye daa voté contre, loolu su ma ko déggee damay boole gàcce ak naqar, parce que Tafa Gueye munul jabaram nekk deuxième ci liste bi nga xam ne nii Dame Diop moo ko jiite ba noppi muy sanctionné liste bi jabaram nekk. Loolu mënta nekk. Buñ doon wax Tafa Gueye mënoon naa wax ni man mii lan moom lan voté contre, parce que wax dëgg Yàlla, nombre de voix yi nga xam ne ministre bi am na ko ca Kër Cheikh, Tafa Gueye amu ko ca Kër Cheikh. Deuxièmement, les militants de Kër Cheikh yëpp danoo voté pour Dame Diop. Buñ ci bi ci topp mooy boo demee Ndindi, nombre de voix yi nga xam ne moom la Cheikh Seck am, mais moom la Tafa Gueye am ca Ndindi. Te pourtant booba noonu chef de cabinet ministre Dame Diop candidat la fa woon, am na ñu ko votel, mais ñooñu ko votel noonu, ana seeni voix yi jëm si ci Tafa Gueye? Te Tafa Gueye déggoo taxul fenn ne dan maa voté contre, dan maa contre, danoo def nangam. Nañu bàyyi li ñuy wax, nañu rafetoo, nañu jàppoo. Loolu la Tafa Gueye woote, moom lay ñaan waa Diourbel, moom lay ñaan les responsables que ñu ànd liggéey, jàppante loxo, takku liggéey pour ànd Diourbel jëm si kanam. Diourbel nag, bon, vraiment wax dëgg Yàlla, li ñu man mooy féliciter nit ñi. Ku mel ni Ibrahima Mbacké Tine, tête de liste proportionnelle, liggéey na ba sonn. Fat Diané docteur la, docteur la bi nga xam ne mi ngi jóom di jéem a faj ñàkk ndóol gi nga xam ne moom la Sénégal ndóol, mi ngi jóg aussi di faj ndóol gi nga xam ne nii moom la Diourbel waaye ndóol. Kon kooku dañ leen a war a remercier, sant leen, jàppale leen pour ñu liggéey pour que dëkk bi jëm kanam, parce que ñoom saa yu ñu jógee, seen xel, seen xalaat mooy jëmale Njaareem ci kanam. Tafa Gueye nag day koo xam ne nii wax dëgg Yàlla, suñ ci amoon ñeent wala juróom, wax yaakaar naa ne Diourbel ndóol bi dina wàññeeku bu baax a baax, ndax ki nga xam ne nii foo ko fekk mi ngi dimbale jeunesse bi, mi ngi dimbale femmes yi, mi ngi dimbale famille yi. Kooku buñ ci amoon juróom, waxatuñ ko. Li mu jàppale ci ay jeunesse rek pour ñu liggéey, ñenn ñi ñu ngi liggéey léegi di jàppale seen njaboot, ñenn ñi di jàppale seen i waajur, ñenn ñi sax samp ci kër ci jàppale gum leen jàppale. Donc kooku buñ si amoon juróom, vraiment Diourbel ndóol gim ndóol dina wàññeeku bu baax a baax. Bi ci des mooy wax dëgg Yàlla, Tafa dañ ko war a sant gërëm ko, dañ ko war a sant bu baax a baax gërëm ko, parce que xale la te am na fit, am na jom. Par exemple mi ngi liggéey liggéey bu am solo ci kër gu mag, parce que kër gu mag, par exemple à l'école Massoran Soran, mos nu fa am 10 000 voix, te boo xoolee élection yi am nañ fa 27 000 voix, donc am nañ presque le triple. Kon kooku liggéey na liggéey bu am solo. Ñu ngi sant encore waa kër gu mag ci liggéey boobu ak jàmbaare googu ñu wane. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Tafa li mu woote mooy ñu booloo nekk benn, ànd liggéey pour que APR conquérir Diourbel. Man li ma jàppale moo ko waral mooy Sonko par exemple day coalition boo xam ne nii coalition bu mag la, ñi ci nekk ñëpp di ay kilifa, di ay responsable, di ay boromi militant Yewwi Askan Wi. Te ñooñu dañoo dem ba nga xam ne 2 jours avant les élections ñu ñëw ne dañuy voter par Malick. Donc ñooñu su fekkoon ne seen liste jàll na, lu mu dee dee dinañ am 7000 wala 8000 voix. 7000 wala 8000 voix yooyu noonu suñ ko jëloon, vraiment wax dëgg Yàlla, Malick du gañ gañ bi mu gañ. Pour man loolu laa jàpp ni moom moo signifié défaite bi. Di remercier de passage Malick Fall mi nga xam ne Yàlla teg na ndam li ci loxoom.